Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba ci sunu saar woowu di suratul Kahfi, di surat numéro 18. Noo ngi ak yéen ba tey ci histoire Xadir ak Muusa alayhum assalaam. Mbokk jullit ñi, ci saar wi moom àgg nañ ci alaaya gi mujj gi nga xam ne mooy nettali histoire Xadir ak Muusa. Buñ ci jógee nag, incha Allah, dinañ dugg ci geneen ak histoire, mu histoire Zul Qarnayn. Kooke it ay mbiram lu mot a xam la, incha Allah. Kooku dinañ fa àgg ak seeguñ. Waaye dañ na woon nag, ginnaaw Muusa ak Xadir mi ba ñu tasewee, ba Muusa àndee ak xalem ba ca ndox ma, ñuy wër Xadir, bañ taseek Xadir, ba Muusa tàmbale ànd ak Xadir, ba Xadir ne ko: "Yow day, xam naa ne doo mën a ànd ak man, ndax samay jëf moom dina la xaw a jaaxal." Waaye gis nga ñuy ànd ak Xadir, yëf yëfaan yam doon def, jëf yam doon def, Muusa di commenté, ak ba fa Muusa mujjee commenté jëfu Xadir, ak fa ko Xadir libéré, ak firim fànce ya nga xam ne Xadir firim fànceel na ko jëfam yooyee mu doon def. Loolu nag, mbokk jullit ñi, dañ ne ay jàngat yu baree bari moo ca am, ay taxaw seetlu yu bari lañ ci war a def. Borom bi tabaraka wa taala daa bokk ci objectif yi tax muy nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam histoire yi nga xam ne moo fi jaaroon. Daa bokk ci objectif yooyee mooy jullit ñi ci seen jëm bopp ñoom man caa génne ay jàngat, man koo jëriñoo. Allahu akbar. Waaw, kon histoire Xadir lu baree baree bare ci ay jàngat moo ngi ci, waaye dañ ciy jukki rek lenn ci ay jàngat ngir gàttaayu waxtu wi, incha Allah bu samaat mën koo jëriñoo. Taxaw seetlu, mbokk yi, bi ñuy njëkk a def ci diggante yonante Yàlla Xadir ak yonante Yàlla Xud ak yonante Yàlla Muusa, taxaw seetlu bi ñuy njëkk a def mooy nañu delluwaat ci sabab bi taxoon suñ Borom tabaaraka wa taala yebal Muusa mu seeti Xadir. Muusa mënoon naa dund ba faatu, def mission ba àggal, te du gisee ak Xadir, du xam ne sax suñ Borom tabaaraka wa taala sàkk na mbindeef mu tudd Xadir. Kon seenu gisee, seenu tasel, lu ko waral ci histoire, ci li boroom xam-xam yi nettali, nee nañ bokk na ci sabab bi mooy que ne Muusa kat daa nekkoon ci banu Israil di ab yonent foofa. Yàlla tabaaraka wa taala yëkkati ay maqaamaam ba muy wax ak suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu ab yonent mosu koo am. Borom bi di wax ak yow sans intermédiaire, ngay Yàlla di wax ak yow ngay tontu. Loolu Muusa képp moom la ko Borom bi tabaaraka wa taala jagleel ci yonent yi. Moo tax ñu koy tuddee Muusa kalimillah, Muusa miy wax ak Yàlla. Allahu akbar. Da doon wax ak Borom bi direct, suñu Borom bi di wax ak moom direct, Muusa di tontu. Loolu ñu ko am ci mbindeef yi bariwul. Comme Muusa nag moom àgg na ci saa yu bëggee gisee ak suñu Borom ci jokkaloog moom ay kàddu rek da koy am. Audience bi moom yomb na ci diggante moom ak suñu Borom tabaaraka wa taala, donte du ko gis, waaye dañuy jokkaloo ay kàddu. Ah, loolu xëy na ci en tant que doomu aadama, parce que nit nag maqaama goo mën a am, fa ngay mujj rek mooy nekk nit encore. Waaw, nit moom du dépasser nekk nit. Waaw, nit du nekk nit ba mu yàgg mu nekkum Yàlla, déedéet. Wala mu nekk nit ba mu yàgg mu nekkum malaaka, déedéet. Wala mu nekk nit ba mu yàgg mu évoluer di évoluer ba nekk leneen, mukk ci àdduna. Sa maqaama lu mu yéeg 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 yéeg, loo kawe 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 kawe, daraja yi lu mu yéeg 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 yéeg, doomu aadama képp ngay doon, ab jaam dong ngay doon. Ab jaam akub doomu aadama, loolu kenn du ko wees ak ko mën a doon nag.
Waaw, Moussa nag moom dimension yi eggoon na ci moom foo xam ne jàpp na ne moom fi mu ne nii adduna bi amut mbindeef mu ko gën a jege Yàlla subhaanahu wa taala, amul it mbindeef mu ko gën a xam. Moom fi mu ne nii moom jàpp na ne moom moo gën a xam képp kuy mépp mbindeef muy dund jamono ji, jàpp na ne moom moo la gën a xam. Ba am ku ko laaj laaj boobu, mu daal dina ko effectivement man maay mbindeefu Yàlla mi gën a xam tey, maanaam tey jii maay mbindeefum Yàlla mi ëpp xam-xam. Su borom nag ne ko ah Moussa nag juum nga, man Yàlla sàkk naa mbindeef mu tudd Xadir te bëgg balaas sàngam ak nangam ak sàngam, kookee boo demee gisee ak moom di nga xam ne moo la ëpp xam-xam, di nga xam ne xamal naa ko man Yàlla lu ma la xamalut yow mii. Borom bi tabaaraka taala wax na ci alquran mu ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Waaw, boroom xam-xam bu ne am nga boroom xam-xam bu la féete kaw ba keroog muy àgg nag fu mu yemut. Saa yoo demee ba jàpp ne yow peek nga ci xam-xam loo xam ne gisoo mbindeef muy taxaw sa kanam, waaw gisoo ko, waaye am na, am na de, am na, te wallahi am na. Kon Moussa, kon loolu njàngat bi mooy bu kenn àgg ci niveau ci xam-xam wala man-man ba jàpp ne fii yow dong yaa fi nekk, déedéet, loolu ab jullit du doxe noonu. Saa yoo àggee ci kàttan ak man-man ak pexe ba jàpp ne fi mu ne nii yow moom egg nga ci njombaxtal ga, foofu noonu ngay tàmbalee yëg ne nag am na ku la féete kaw, am na ku la féete kaw, te bul yaakaar ne suñu borom la, mbindeef comme yow la, da nga koo xamut rek, da nga koo xamut. Kon loolu njàngat mu rëy rëy la. Ñaareelu njàngat mi mooy borom bi tabaaraka wa taala ci yërmandeem ak ci lewetam ak ci bëggal nit ñi jàmm, léeg-léeg mu wàcce suñ kaw ay jëf yoo xam ne ci li feeñ ñii jëf yi musiba lay doon, waaye léeg-léeg ndekete mu doon ak yërmande. Masalan borom bi tabaaraka wa taala mën na jékki rek wàcce am ndox mu bare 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 dëkk bi indonde, Sénégal fees dell ak ndox, Yàlla bu mu am. Loolu ci zahir nii nit ñi dañuy jàpp ne fitna la, waaye wallahi mën na am yi yërmande ci suuf, dañ koo yëgul rek, dañ koo yëgul rek. Waaw, loolu fu mu feeñ, feeñ na ci borom bi tabaaraka wa taala sant gim santoon Xadir mu bënn gaalu gaaya, yàq gaal ga, ndeysaan, ngir sàmmal leen gaal gi. Ndekete gaal gi yàq giñ koy yàq mooy aaral miskin yi seen gaal gi, moo leen di mooy tax maanaam moo leen di mooy muccal gaal gi. Bënn goog ñu leen bënn gaal gi, xam nga ci zahir nii moom moo ngay yàq gaal gi, ndekete yàq googu muy yàq gaal gi loolu mooy muccal gaal gi. Allahu akbar. Loolu mooy wane ne ndekete yow borom bi dina la tegub laago, man ngaa traversé tali bi rek oto na la tëll sa tànk bi damm, nga naan wuy am naa laago, ndekete laago boobu noonu bés a ngi ñëw ci bés yi ku laagowul doo mucc, ndekete yow Yàlla dalaa nam ma muccal ci bés boobu. Yenn saa yi nga am accident sa bët faq, nga dese benn bët, nga ne foofu di triste, di jooy ak di lamante wu lu ne nga dugg ci, ndekete wallahi sa bët boobu bënn. Ay boo xamoon ci baatin, boo xamoon ci baatin li tax borom bi nattoo la ko, di nga ñaan Yàlla sax beneen bët bi bënn ndekete kon wallahi wallahi. Kon mu ngoog, gis nga tamit borom bi ba mu rayee ñaari waajur yu baax yooyu, mu ne Xadir rayal seen doom ji, rayal doom ji ngir lan? Ngir muccal waajur yi, ngir gardeel waajur yi seenub gëm Yàlla, mu ne rayal doom ji. Waaw, kon borom bi tabaaraka wa taala ci li feeñ nii dina jël ab natt gu metti wala mbir moo xam ne ab accident, yàqu-yàqu bu tar këpp ko sa kaw, wàcce ko sa kaw. Ah, ci li feeñ day lu metti la, waaye xëy na am na ci suuf loo yëgut ne lii kat ndekete xéewal képp la. Waaw, kon loolu ab julit nag lim ci war a def mooy lépp lu tukkee fa sun borom wàcce ci kawam, mu daal di koy jël ak muñ, jël ko ak sant. Si Yàlla wax na ci alquran mu ne asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Suñu borom tabaaraka la mu ne amaat na léeg-léeg yéen doomi aadama yi ngeen di bëgg loo xam ne gënul ci yéen, waaye léeg-léeg man Yàlla ma teg dara seen kaw loo xam ne du ngeen ko bëgg, waaye fekk loolee moo gën ci yéen. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuun. Borom bi tabaaraka la ne na man damaa xam waaye yéen xamu leen. Kon nañu sant Yàlla ci mbooleem natt wi Yàlla di wàcce suñ kaw, te yëg ne moo gën, wallahi moo gën. Borom bi tabaaraka wa taala du def mukk lu dul li gën. Ñetteelu jàngat bi mbokk jullit ñi mooy kat nag ndekete ñàkk nag ndekete du tere liggéey, ndekete kat ñàkk du tere nit ki jàpp ci dara di kurkuri. Ndax kat gis ngeen gaal ga Ba ko Xadir bënnee ba noppi, Moussa ba mu àggee di ko leeralal Moussa lu mu wax, da ko ne wa amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaluun. Gis nga, li masakin yaamaluun. Allahu akbar. Ñun nag sunu masakin yi yasaluun. Ñun loolu suñu problème mooy li fi nekk ci ay miskin, ñoom laaj rek la ñuy def, laaj képp la ñuy liggéey. Loolu du diine. Loolu mbokk yi ngeen baal ma, waaye loolu du diine, du jom. Laaj nag dagan na, loolu moom nañ ko leeral mu leer, dagan na, dagan na ci ki mu dagan. Sariatul islamiya dafa am ñu mu jagleel laaj, ku dul ñooñu dafay xaraam ci yow ngay laaj, boo ko lekkee da ngay am bàkkaar. Sariatul islamiya dafa am ñoo xam ne dafa jagleel ci ñoom ñu laaj, ñooñu moom bu ñuy xëy na loolu ay yóbbul suba lañ ci war a def. Dafa am ñoo xam ne dafa dagan ci ñoom ñu yelwaani, bal bu ñu yelwaani jiwul sax dañuy am bàkkaar. Effectivement am na ci lislaam. Waaye nag am na ñoo xam ne daganul ci ñoom ñuy yelwaan, buñ yelwaanee la ñuy lekk ay sawara la seenu biir, dafa xaraam. Waaw, kon ñàkk teewut te liggéey, ñàkk goo xam ne pattoo laggiwoo dara sikkut ci yow, wutal loo def, demal xori matt. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen jël aw sémmiñ dem ci àll bi taxan aw sayu matt ñëw ci dëkk bi jaay ko am ci loo dunde. Yonent bi nee na moo gën ci yow fuuf ngay dem di tàllal sa loxo ñu lay jox wala ñu bañ laa jox. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos a fekk benn waay bu toog ci jàkka ji di jaamu Yàlla. Jaaji 24 heures sur 24 yonent bi da koy gis ci jàkka ji, du génn jàkka ji. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, waa ji mu ngi ci jàkka ji di woor, di julli, di sëlma, lu ne mu cee dugg. Benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko fooy dunde, maanaam yow chaque jour fi laa lay gis ci jàkka ji, bougé woo, demoo dikkoo, li ngay lekk, li ngay dunde, ana foo koy jële? Waaye si ne ko dama am sama frère bu ma dëkkal, moo may may, su toggee moo may tibbal indil ma. Yonent bi alayhi salaam ne ko ànd ak sa jaamu Yàlla yu rëy yi yëpp, sa mbokk moom moo la gën. Sa mbokk moomee nga xam ne moom moo ngay def ci ay jaamu Yàlla kemtulaayu kàttanam, ànd ak di liggéey, di dundal njabootam, di la yóbbaale yow mii sax ci jàkka ji, sa mbokk moom moo la gën fa Yàlla subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Kon loolu la muy tekki mooy ndekete jullit bi dafa war a boole ñaar yi, di jaamu Yàlla waaye di liggéey. Waaw, bu dee da ngaa topp jaamu Yàlla gi képp bay sàggane sa liggéey, yëgal na yow yaa ngi ci, maanaam yëgal na yow ab yaafus nga, ku yaafus nga, ab yambar nga. Waaye bu fekkee nag da ngaa topp liggéey bi képp sàggane jaamu Yàlla gi, yëgal na yow fa ngay toroxee sorewut. Waaw, yow moom fa ngay toroxee, fa ngay alkoo yow sorewut, léegi la ci kanam tuuti rek la. Waaw, ndax kat li taxoon suñu borom tabaaraka taala bind la, wàcce la ci kaw suuf, la ca gën a rëy mooy nga jaamu ko. Kon boo toppee sab liggéey ba sàggane topp suñu borom tabaaraka wa taala, dama ne yow fa ngay alkoo sorewut, ci kanam tuuti la rek, demal mu ngi ñëw. Waaw, waaye bu fekkee da nga topp jaamu Yàlla gi, ne ci jaamu Yàlla rek képp rek, bàyyi dund gi rek, maanaam liggéey gi nga wàcc ko rek, wàcc liggéey gi, yow ab yambar nga, ab yambar, ab yaafus nga yow. Te yonent bi alayhi salaam nee na jullit bu dëgër këkk moo gënal Yàlla subhaanahu wa taala jullit bu yambar. Jullit bi dëgër nag mooy jullit bi nga xam ne bu jaamu Yàlla nekk, bu jaamu Yàlla jotee mu nekk ci jaamu Yàlla gi ba ñëpp yaa waaru ci moom. Waaye bu ab liggéey jotee mu ne ci liggéey bi, maanaam contrôler li nga xam ne moom mooy ñaar yi. Kon Moussa nee na, Xadir nee na gaal gi kat ay miskin ñoo ko moom, li masaakin yaamaluun. Waaw, li masaakin yaamaluun, ay miskin yoo xam ne dañuy liggéey ci géej gi di ko jaare ci gaal gi, ñoo ko moom. Kon mbokk yi, ñàkk teewut a liggéey. Kenn ku nekk wallahi Yàlla def na ci yow loo xam ne bés boo ko yëgee ba exploité ko nga mën caa dund. Kër kër yi am dara, loolu jafewut, wallahi jafewut, wallahi jafewut, ndax suñu borom mooy wërsëgalaate. Te Yàlla nag wërsëgalam bii melul ndoxu taw de, déet. Xam nga ndoxum taw moom ala kulli xaal boo taxawee ci biti moom ndox mi taw sa kaw nga tooy. Waaw, boo dawee dugg ci néeg bi nag mën ngaa bañ a tooy. Waaye liggéey moom, wërsëg moom, wërsëg faw nga kurkuri, faw nga kurkuri, faw nga def dara, faw nga def dara. Toog nem rek wërsëg bi di ñëw, loolu bu amut. Loolu moom yëgal ne ku koy def moom toog muy dox, loolu ay tappale la, loolu ay tappale la, ngeen baal ma.
Waaw, faw nga yëngu, faw nga kuri kuri, faw nga def effort, faw nga def dara. Waaw, loolu am na luñ ciy nettali. Benn waay boo xam ne dafa maanaam jàppoon ne moom wërsëgu suñu borom moom foo ne rek mën na la faa fekk rek, moom jarul ngay def ci ay coono yu bari daal, jaru ko, da ngay toog rek di jaamu Yàlla. Mu daal di dem dugg xëlwa ci benn jàkk, toog fa rek, dugg ci ab roq di jaamu Yàlla, moom naan moom wërsëgu Yàlla dina ko fekk. Xiif ba kaa ray. Benn bés ñuy saraxe ay ndabi laax ci jàkka ji, laax yi di wër ci biir jàkka ji, ñëpp di xéewlu. Moom yëg na laax yi dugg na, waaye moom jàpp na ne wërsëgu suñu borom dina ko fekk, jarul muy def benn effort. Waaw, waaye dem na ba yëg ne laax ya mu ngi waaj a jeex. Am ku yor boolu laax di wër jàkka ji naan: "Ana kon moo des? Kan moo des?" Gaa yi niñ ci biir jàkka ji naan: "Fii de ñoom ñëpp xéewlu nañ, fii moom sant nañ bu baax, ñëpp moom alhamdulilah, fii moom ñëpp macha Allah." Saa waay ne: "Ah, kon xaaral ma génne boolu laax bi yóbbu ko ci mbedd mi." Moom moomee nekkoon ci ruq jàkka ji, ci ruq ba te kenn gisu ko, mu jàpp ne wërsëgu suñu borom dina ko fekk sans effort ngir ñu yëg ko. Mu daal di ne rek am ku ne: "Eh, am na kuy yëngu fii de ci ruq bi." Waaye si daal di wëlbatikuwaat boolu laax bi, dugg fa fekk, daal di koy fekk, jox ko boolu laax bi, mu xéewlu ba biir bi fees del. Am xelam ne ko nag: "Ah, xéewal suñu borom faw dara xëcc ko de, donte da nga naan sax ñu yëg ne faw mu ñëw, faw dara xëcc ko mu ñëw." Kon mu ngo xéewal suñu borom faw nga def effort, ba ci sax effort la. Kon mbokk jullit ñi, nañ teg suñu baaram foofu ba ëllëg ñu àggali ci jàngat yi ñi war a mën a jàngat ci histoire Xadir ak Moussa. Des na yu bari, nañ ko topp incha rabbu samawati wal ard. Noo ngi ñaan Yàlla mu jëriñ ñu àdduna ak alaxira, sàmmal ñu suñ pas-pas, dëgëral ñu ci diine. Wa axiru dawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.